قلبي وقلبي بالمجد المصطفى إلى الكتاب والحديث انصرفا قلبي وقلبي بالمجد المصطفى.
Mawdon yi nga xam ne si moom la Serigne Touba jot a développé wala moom la bind ci xasidaam yi, bëggoon nga dellu si waatal ma ci mawdon yi, ndax ñii ngi wax shukru muy ay wàllu sant, ñi ngi wax ay julli ci Yonent bi saa salaam, wax nga ko fi léegi, ñi ngi wax ay tagg, ñi ngi wax ay yeneen ak yeneen ci ay mawdon yoo xam ne si bu ci nekk sëriñ bi wax na ci, wax na ci wàllu fiq, wax na ci tasawuf, wax na ci lu nekk, wax na ci loolu tamit. Nga dellu si waatal ñu ci rek, leeral ñu ko, ndax léeg-léeg da ngay gis koo xam ne si danaan man de xasida ak Sindiidi la appo, moom daal mooy sama xasida, bañ na ko boo moytul aw turam sax da cay doole Sindiidi ca ginnaaw, nga xam ne kon moom digganteem ak Sindiidi moom kii na lool lool lool, téye na ko bu baax. Waaye fi mu ne am na loo ko ca doon laaj ci Sindiidi, boo moytul ci yenn sew sew yi, boo moytul du la ko mën a wax. Waaye moom daal bëgg na Sindiidi, baax na lool macha Allah. Waaye nag léeg-léeg ñuy xam li nekk ci biir xasida yi ak mawdon yi nga xam ne si moom la sëriñ bi développé, yaakaar naa loolu tamit dana am solo lool.
Waaw, jërëjëf. Xam gi loolu nga wax noonu am na solo lool. Fexe ba bokk na ci li ma bindoon fi muy aadaabul xaari wal mustami,
Ok.
teggi ni kiy jàng xasida ak teggi ni kiy déglu xasida. Loolu nañ ko bàyyi xel. Ki nga xam ne xam na ne bis bii bu mu ne rek bisu xadis xasida la, bisu yëkkati mu neex la, ba muy jógee ci këram la war a am nu mu mel moom ci boppam, waajtaay woo xam ne moom lay waajee balaa jógee këram. Waajtaay woowa la ci jiitu moo di laab. Xasida yi nañ xam ne képp ku koy jàng, noonu ko sëñ bi waxee léegi, ña koy teewee te bokkuñ ci doomu aadama yi sax mooy ëpp boobu tuut ña koy teewee tey ay doomu aadama. Kon bala ngaa jógee sa kër, na nga am yéene ju sell te laabal sa yére yi ngay sol, ni ngay laabalee sa xol la, xol bi ngay njëkk a setal ba mu set wecc, nga xam ne Yàlla ak jëmmi sëriñ bi képp moo cay nekk, waaye leneen du ca nekk. Laabal yére yi ngay sol, ndax li ngay jàng, xasida yi ngay jàng, ku set wecc moo ko war di jàng. Boo mënee am gët gu neex boole ko ci, dana nekk loo xam ne ci adab yi la bokk. Nga it fexe ba jàngin wi, sellal gi loo ci man, sellal gi luñ ci man, jëmmi lim bi baax na lool, lim bi am na solo lool, waaye sellal gi moo ëpp solo.
Waaw. Waaw. Dëgg la, ci lu wér a wér.
Maanaam góorgóorlu ci danaa jàng nangami xasaayit, baax na de, waaye danaa ko jàng jàngin wa ko na ko sëriñ bi bindee woon, te duma ci yokk dara, duma ci wàññi dara, ndax moom day wax dëgg Yàlla bañoon na yàq gi de.
Waaw. Waaw.
Lool ndax woon na ko lool moom sëriñ bi, ndax buñ ko mosaan yàq sax bu naa xam naa du tax mu demee noonu sax de, waaye mag di bu sañoon bu bindee ba noppi nam bindee nga jàngalee ko noonu. Daana ko wax.
Waaw.
Te it bokkoon na ci ñi ko daan jàngal. Ñun Yàlla dogal na am na ci ñoo xam ne fekkee nañ leen ci jàngkat yi nga xam ne li ci metti mooy booba xëy na télévision yi ak li ñuy enregistré bareegut, waaye ki ñuy wax sëñ Mahmoud Fall. Sëñ Mahmoud Fall ñu bari dégg nañ ko. Xam naa génération yi ci bari gisuñu ko, waaye ñu bari dégg nañ ko. Moom sëñ bee ko daan wax Mahmoud, mu ñëw, mu ne ko tàmbaleel barab sàngam, mu jàng ba ci barab sàngam, mu ne ko yemal foofu. Waaw, moom la daan jàng loolu lépp luy xasaay. Man de fekke naa mu daan ñëw ci sama kër waajur, xaritam la woon lool.
Waaw.
Fekke naa itam ay jotaayam yu bari fii ci kër sëñ Fallou gii. Dafi daan jàng ajuma, ajuma june daana dikk di fi jàng si. Bu ñu demee ba takkusaani ajuma la daan dikk fii ci kër sëñ Fallou, toog, sëñ Fallou toog nii jàkkaarloog moom, muy jàng na mu doon jàngee ci jamono sëñ Tuubaa. Waaye ku am fulla la woon nag, koo xam ne Bu xasee ba egsi, bu fekkee mi ngi bëgg a jàng, day wax ne: "Ah, na ma doon jàngee ci borom rek lay jàngee de. Nañu doon def it ba mu fi nekkee dong it lay nangu wala ma dem." Waaw, sëñ bi yaa ngi dégg? Mu ne waaw. Mu ne ko digal leen ko, bu may jàng kenn du wax, kenn du jóg jëm fenn. Noonee laa ko doon jàngee ci kanamam, kenn ñi ma wutoon a def lii ma wax. Kon nag bu ma xasee bay jàng ba yëkkati, bu ma gis ku jóg, bu ma dégg ku wax, bu ma dégg ku def lenn, kenn ku ne fa nga toog na nga fa toog ba ma jàng ba noppi. Nga xam ne noonu la koy defee, te noonu lañ koy defee, jataay bi ne tekk, doo dégg dara. Mu ne nii lañ ko daan defee ci borom, borom sax la daan wax moom, borom di nii lañ ko daan defee ci moom. Loola it mu nekk loo xam ne war nañ caa bàyyi xel bu baax, muy teggin yoo xam ne war nañ koo bàyyi xel, ndax dafa am ñoo xam ne lim bi ñuy jàng, lim bee leen gën a ñor ci jàngin bi. Te boroom xam-xam yi dañuy wax ne, sëñ bi sax ko wax, alxayru fil madad laa fil adad. Alxayru fil madad laa fi mujarradil adad. Yiw wi li ci nekk, li ngay jëriñu ci biir, mi ngi ci madad bi, maanaam li nga xam ne mooy secret bi jógee ci xasida gi di ñëw ci yow ci li nga koy jàngee. Loolu mooy madad. Moom ngeen di gis léeg-léeg suufi yi buñ jàngee ba seen dënn tàng, ñu naan al madad, madad. Loolu xeetu defin la. Mu ne nag sëñ bi ne al xayru fil madad laa fi mujarradil adad. Al madadu yanmu wa mujarradil adadi yanqus. Ne madad day màgg, day yokk, day law di wéy, waaye jëmmi lim moom mën naa yokk, mën naa wàññiku, waaye madad moom day yokk ba faw, mooy sirru bi ci nekk bi nga xam ne moo lay dugg. Kon loolu itam ñu bàyyi ko xel, bañ a bàyyi xelu rek danañ jàng nangam, ndax man nga koy jàng nangam joo xam ne xëy na am na ci ñoo xam ne seenu jàngit dana doy waar lool, ba nga xam ne yow ci sa bopp da lay jaaxal, ndax kii bu doon jàng xasida gi jëmmi tur wi rek, bu ko doon baamu di ko wax, ndax dana mën a gaawee nii? Bu ñu doon wax mooy bu mooy bu mooy bu rek, yaakaaruma sax dana mën a gaawee noonu. Te loolu man dama ko daan gis, waaye gis naa ko fii ci biir jumaa ji, ñoo xam ne niñ koy jàngee daf na gaaw gaaw goo xam ne, ah, man damay jaaxal. Te loolu day doonutoon noonu. Sëñ bi daaw su ko jàngalee noonu, daawut nangu itam ku jàngee xasida yi noonu. Loolu itam ñu bàyyi ko ci teggi ni jàngin wi, sellal ko, ndax benn baat bi képp wala benn bayit bi képp mën naa defar sa mbir àdduna ak àllaaxira. Waxuma la nag nga jàng xasida gi ba mu jeex takk, boo jàngoon bis bi bépp nga jàng ci génn xasida, la nga ca mën a amee mbooloo, waxuma la yow sax doo ko mën a jëriñoo yow kese, waxuma la nag nga jàng lu bare bare bare. Kon loolu itam nañ ko ci bàyyi xel. Beneen bi ci tegu itam moo di kenn ku ne wut sa xasida bopp, tuddee ko sa bopp. Xasida yi moom na ko sëñ bi tuddee woon rek la tudd. Waaw, moom daal mooy bu la woon la tuddoon. Jës bu la tuddoon. Wakaana xaqan, wakaana xaqan la tuddoon. Ah, te mag ñi ko doon jàng ci wetu sëñ bi day kenn tuddeewu ko woon sa bopp. Mag ñi daan jàng ci wetu sëñ bi, bu bindee ba noppi ñu jàng ko, amut menn mag muñ nettali ci taarix ne moom day moo féetewoo xasida sàngam. Déedéet, loolu de siiwut ci li nga xam ne mooy riwaaye yi bàyyi ko ci sëñ bi. Kon loolu itam xëy na ak xër la ak bëgg lu baax rek, waaye nag ñu xam ne itam nag xasida gi moom nam tuddoon rek ñu ko tuddee. Te it bul ca yemale sa mbir, ndax xasida kat mi ngi mel ne rek aw ñam woo xam ne ay xéewal la. Xasida gi lépp ay xéewal la. Bul yem ci génn xéewal gi rek. Fexeel ba xéewal yi yëpp benn bu ne nga laal ci.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw. Waaye yem ci genn gi rek, ah, mën naa am baax na, waaye fexe ba xéewal yi benn bu ne nga xéewlu ci daal.
Wax dëgg Yàlla, moo gën.
Mooy li nga xam ne yaakaar naa ne moo gën. Kon nag loolu itam ci teggin yi nga xam ne ci la bokk. Te kenn ku nekk fi nga toog, boo bëggee war a laabaatit nga jóg. Boo ko mënee def nga dem defi ko. Kon loolu it laaj na barab yi nga xam ne ci la ñuy laabee, ñu bàyyi ko xel. Yaakaar naa loolu itam yéen ñi yor organisation bi, mat naa bàyyi xel lool.
Ndax léeg-léeg ñaare mbooloo yi day bari fii, ñun foofu ci Daaray Kaamil ak li ko wër. Ñaare bu fekkente ne mbooloo yi jógee ni fi moom, xeetu sobe su ne da nga ko fa gis, xeetu sobe yu ne da nga ko fa gis.
Wallaahi.
Te loolu lépp itam mat naa bàyyi xel, ndax barab yi dafa war a laab, ni jëmm yi laabee, ni xol yi laabee, barab yi itam dañ ko war a laabalee noonu.
Dëgg la.
Loolu itam bokk na ci li nga xam ne ñu ngi koy wax. Kon foofu ngeen di wax, rawatina ci biir Daaray Kaamil fu mel noonu, buñ fi duggee ak ci barab yi ci des yëpp, ñu bàyyi xel ñi nekk ci biir barab yi, kilifa yi ñu bàyyi ci biir barab yi, teggin yañ leen doon jox ca bañ leen doon gis, ñu bàyyi xel ci ne buñ fa nekkee it boobee la war a raw.
Wallaahi.
Ndax nitu Yàlla bu xasee ba toxu nekk ci àllaaxira, boobee la gën a gis, boobee la gën a xam, boobee lañ ko gën a war a jox sax orma. Kon barab yu mel noonu tey jii, fu mel ni Daaray Kaamil, Cheikh Abdoul Ahad ma nga fa. Biir jumaa ji, Sëñ Saliou ngi nii, Sëñ Fallou ngi nii, Sëñ Abdul Xaadir nga ne. Yooyu nit ñi bàyyi xel ci ne yow bu fekkee nekkoo di leen gis ak sa bët nii it, ñoom ñi ngi jàkkaarloog yow. Waxuma la sa jëmm, waaye sa jëmmi xol ak la ngay yéene ak li la fi indi, ñoom xam nañ ko. Kon teggin yooyu war naa gën a yokk bu baax a baax. Kon loolu itam bokk na ci li nga xam ne ñi ngi koy soññi, mu bokk ci soññee bokki taalib yi. Ndax ku bàyyi ne ñi ngi lay janloog yow rek, da nga am neneen noo toog, nooy toogee, da nga am neneen noo waxee. Waaw, ñu wattandiku itam mbooloo fu mu dajee, ñaare ñu naqari deret dana fa ne, ak ñoo ñoo xam ne seeni wax du xaw a neex, ba ay werante dana mën na fa am. Te barab bi ak bis bi moom du werante tax koo jóg, wax ci leneen lu dul bis bi tax koo jóg. Yooyu itam yëpp ñu xam ne ci teggiini xaside yi la bokk. Xaside yi képp ku koy ormaal, la nga ciy wut mën nga ko am adduna ak àlaxira, da nga ko am, da nga ko am adduna ak àlaxira.
Wallaahi, ci lu wér.
Kon nag nañ ko gën a yokk bu baax te gën koo jox gëdd gi nga xam ne moom la am. Te nag nu ñaan ci lépp lépp, ndax kat sëñ bi bi muy wax ci aadaab, ci yéene yi nga xam ne moom la nit war a am buy jàng alquran, wax na ko. Yéene ji nga xam ne moom la nit di am buy jàng xasida, wax na ko. Yéene ji nga xam ne moom la nit di am buy wird, wax na ko. Waaye bi mu egsee ci xasida def ne bu ngeen di jàng xasaayit yi, maa chita, lu leen soob, lu leen soob rek yéene leen ko. Lu ngeen ci yéene te muy dëgg rek dana am. Kon ñu yéene ci li ci jiitu mooy bekkoor bi ak musiba mi Yàlla jëlee ko fi. Ku ne yéene loolu.
Dëgg la.
Yéene ci itam sunu kilifa gu tedd gii di Cheikh Mouhamadul Muntaxa, Yàlla may ko fan wu gudd lool, Yàggal ko fi lool, Jox ko wér gi yaram, ba li nga xam ne moom la yéene lépp Yàlla eggale ko.
Amiin, amiin yaa rabbi. Allahumma amiin.
Wallahi buñ ko ci ñëpp nañ ko yéene, loolu na bokk ci seen yéene. Yéene it li mu yéenee defal Serigne Touba ci dëkk bi ak ci réew mi, lépp sotti nam ko bëggee. Xam ngeen ne it jëmmam doy na sëkk royukaay, jëmmam doy na sëkk cheikhul mu cheikhu tarbiya. Mooy jëmm ji nga xam ne heure boo ko gisee rek gis nga cheikhu tarqiya.
Dëgg la.
Da ngay defaru ci moom balaa wax ak yow.
Wallaahi, ci lu wér.
Da ngay defaru ci moom balaa wax ak yow, ca teggin ya, ca pëstéef ba, ca melo wa. Noonu nii lañ war a xoolee suñu bopp, di ko xool, di ko roy ci moom.
Dëgg la.
Kon mbokk yi, loolu mooy li nga xam ne moom lañ ci bëggoon a wax.
Mu ngoog.
Di ñaan Yàlla nag ci bis bu ñëwee, Yàlla sotti xéewal yu bari lool ci réew mi.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Réew mépp ak réew yëpp ak adduna sépp xaj nañ ci.
Allahumma amiin.
Ñëpp irham jami alwara jëm waxoon. Ba tey lii bu ñëwee na ci Yàlla taw taw yërmande ci adduna jëpp. Lépp luy musiba wala muy balaa, na ko xaside yi yóbbaale mu dem.
Dëgg la.
Te dootu dellusiwaat mukk ci àdduna. Na ko ñëpp ñaan. Te buñ ko ñaanee ci xasaayid yi te muy pësteef bu wér, man de aw ma sikki sàkk ci ne dana am.
Ci lu wér, ci lu wér, ci lu wér.
Ndax kilifa gii nu digal, man de xam naa ci moom tuuti tuuti, xam naa ko ci moom. Xam naa ne day cadeau bu nu Yàlla jox la, hadiyatun min Allahi subhanahu wa taala ilayna, cadeau bu Yàlla jëlee ci moom jox nu ko la. Xaw ma xam nañ comme déet nag.
Lépp lu ngeen gis muy digle rek, bu noppee rek njëriñul doomu aadama yëpp lay doon.
Waaw, ci lu wér, lu wér.
Lu ngeen gis mu digle rek, bu noppee njëriñul doomu aadama yëpp lay doon. Nan xool li weesu, li weesoogul, nan ci jàng. Man xaasa man lam yara o bi ma raa araa ma yatnu ilayhi mana. Benn waay bu ñuy wax Ibnu Duraydin moo wax loolu ne boo bëggee xam li nga toll ak li nga jëm, seetal li nga weesu. Seetal ci li nga weesu. Nan seet ba fi Cheikh Mountakha toogeeg léegi, jéego ban bu mu jéggi, mbaa wax bu mu wax, mbaa digal lu mu digalee, bu résultat ba dikkee nu muy mel.
Ci lu wér, waaw.
Yaakaar naa loolu ñëpp léegi xam nañ ko. Kon nag lii mu digle, seet ba yàgg mu digle nañ def bisu xasaayit. Ah, am na lu bari lu làmb ci biir loo xam ne buñ ko xamee rek, buñ noppee lépp sotti.
Wallaahi.
Yàlla na Yàlla defal nu lépp, sottal lépp, def ci jàmm ci réew mi, defar réew mi, Eggale ko foo xam ne dana fa eggale réew yépp ci àdduna.
Amiin yaa rabbal Allahumma Allahumma amiin. Allahumma amiin.
Waaw, fu réew di egg ci egg àdduna, ndax ñun fii leen am. Amuñu feneen, fii leen am. Amuñu fu daw jëm, jëmuñu fenn.
Wallaahi ndeysaan.
Fii rek leen am.
Dëgg la.
Kon nag nan fexe ba lépp suñ Tuubaa gi ak réew yi nekk réew mi ak lépp rek, sëñ Tuubaa moom fàggu na lépp.
Dëgg la, fàggu na lépp.
Yàlla na ko Yàlla daal defal ci bis bi. Wasalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.